Leen sëñ Massila Diop la marabout de Modou Lo di wax lan moo daaneel Tapha Tine ci digganteem ak Balla Gaye. Gis ngeen combat bi ni mu demee, gis ngeen combat bi ni mu déroulé. Gis naa sax ci internet bi ñu naan Balla Gaye mooy mbër mi njëkk a daaneel ab immeuble. Kan mooy immeuble bi? Sénégal moom nu ne la ñuy waxee, danañ ci dugg andi ci leeral. Le marabout de Modou Lo, sëñ bi, tey bëgg nañ nga décortiquer ñu ci mystique wala ci doole wala ci xam-xam lan moo daaneel Tapha Tine. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki internet, ñu soo ko waxtaanee lu bëree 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 bëri loo xamante ni xew na ca làmb ja.
Allah ji dégg, ñoo ngi lay siyaar baax, di ñaanal waa àdduna, di ñaanal waa ahlu bayti rasul, di ñaanal suñ buntu ci Serigne Touba, muy sëñ Mouhamadal Mourtada ibn Cheikhul Khadim, di nuyu sama waa dëkk, waa Kër Bakar ak waa Kajoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Massila Diop le marabout de Modou Lo, tey bëgg naa xam làmbu lan moo koy def, lan mooy làmbu avant tout.
Lan mooy làmb? Man maay làmb.
La ilaha illallah.
Sëñ Massila, looy wax nii?
La ilaha illallah.
Xam nga lu tax man maay làmb?
Waaw.
Fii laa toogan décortiquer la làmb ji te dara du ko dindi.
Allahu akbar.
Ama Baldé Modou Lo daan ko, ñu jël ma arène nationale, ma ni leen Balla Gaye 2 li mu ñàkkan dellusiwaat na, rawaanam bi demeen dellusi na.
Allahu akbar.
Kon man maay làmb.
La ilaha illallah.
Man leen rawaanam ñëwuloon arène nationale, mais rawaanam ñëw na arène nationale.
Rawaanu Balla Gaye 2 ñëw na.
Ñëw na. Ba ma koy wax boobu combat mag Tapha Tine amagul dat.
Allahu akbar.
Lépp mi ngi tënku ci seet. Commencé ko ci ilmu nujum, commencé ko ci rawxaan. Ndax doomu aadama léppam mooy rawxaan.
Dëgg la.
Xam-xam yombul, nit da ngay jàng. Te moytu ay tappale ak àq.
Mais da nga ko wax sànq ne rawxaanu làmb ji démb lan la woon rawxaan bi?
Premièrement, Tapha Tine porte bi mu jaar waru faa jaar. Fi mu génne mi ngi war na génne bi muy bëre ak Boy Niang. Maay wax ak yow.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Perkaal bi mu indi bokkul ci làmbam démb.
Looy wax nii?
Barki yonent Yàlla Muhammad. Beneen bi ci topp mooy mbër. Waroo ànd ak moom yor gàllaajam di coow. Ndax am na gàllaaj yoo nga xam ne bëggul coow, bëggul mu laal suuf.
Allahu akbar.
Bis bu mag da ngay ànd ak ndaanaan, ànd ak giskat. Barke yonent Yàlla Muhammad. Bu doon man dama bokkoon ci ñi ko doon ñaanal. Démb. Ah non, man du ma ni mbër mu daanu bu ànd ak dogalu Yàlla.
Mais ana ñu ko ngémboon contre Eumeu Sène?
Ñi ngi fi, tegtal yi, tegtal yaa ngi fi. Mais daa am lu bari lu échoué ci biir stade bi, maa la ko wax fii.
La ilaha illallah.
Tapha Tine waru woon a bëree ci làng, ci digg géew bi la war a bëree. Mais perkaal boobu bokkul woon ci làmbam.
Ak lan bokkaat na ci li yàq làmb ji?
Porte bi mu jaare.
Gis naa fa am ndënd tamit.
Porte bi mu waa loolu tojtal la. Porte bi mu jaare waru fa woon a jaare. Mystiquement nag dafa feeñ ci làmb ji. Ndax nit ay siddit la ñuy jàpp.
Mais dafa mel ne bi mu dugg si ci làng gi la ko loolu dal.
Non, làmb bu arbitre di souffler la. Làmb 3 jours yu mujj yi la. Moo tax ma la làmb ji 3 jours yu mujj yi.
Waaw.
Il faut ngay nelaw. Di man di gis di dindi.
Waaw.
Fas. Ak nga xam dara.
Làmb bopp koy def.
Làmb non bopp koy def ak xam-xam. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Wax nga sànq ne xilmu nujum, si ma siisee xilmu nujum, tey bëggoon naa nga décortiquer ñu ci lu bëree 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 bëri.
Mooy xam-xamu biddiw. Boo ko mokkalee mën nga cee tracé àdduna. Soo déggee mën na ne mën nga cee tracé àdduna mooy.
Waaw.
Xam nga Balla Gaye 2 démb.
Waaw.
Biddiwam xawiyu la.
Waaw.
Dafa yor jikkooy asat. Biddiwam démb dafa xam doole. Te dafa kawe.
Waaw.
Ci weer wi. Ci bis bi, ci waxtu wi. Xam nga nit ki digganteem ak Yàlla dafa am connexion direct. Boo nga xamante ni boo fekkee da nga ko branché ci ilmu nujum. Lépp loo ci war a mën a xam wala lépp loo ci war a mën a leer, foofu nga ko war a mën a xamee. Mooy seet daa yombul.
Waaw.
Te du yomb.
Allahu akbar.
Wax ji nag bari na. Sama mbokki sëriñ si nañu éviter làmb juñ la boolewul, laa yu ñu la ci xalaat looy génn di ci joxe ay verdict amul njariñ.
Waaw, parce que am na ñu bëri ñu ne woon Tapha Tine mooy daan, bëri na sëriñ su ko waxoon.
Non, njuumte mënu koo paase.
Allahu akbar.
Njuumte mënu koo paase. Xam nga tax njuumte mënu koo paase?
Waaw.
Mooy arène nationale.
Ab sëriñ maîtriser ko yombul. Billaahi wallaahi tallaahi.
Arène nationale.
Fi Balla Gaye féete. Li ci ëpp. Fi Tapha Tine féete. Rawxaani làmb ji. Fi Tapha Tine féete woon foofu la ñuy féete, mais dimanche li ci ëpp dañuy daw dem ci côté bële.
Dañoo toxu.
Dañoo toxu. Beneen bi ci topp mooy Tapha Tine. Fi côté bi waa Alburax tege woon noonu. Suñu puusoon noonu ba ci gi tega noonu teg fi cumikaayam. Mooy baax baax bi.
Mooy baax baax.
Waaw. Même bi muy tuus daa war a na woon ay kiyam, ay supporteram ginnaaw di tuus jublu penku.
Allahu akbar. Kon ba ci tuus mën na daaneel mbër.
Heure bi ñu ko tuusloo. Képp ku am xam-xam bu làmb war ngaa xam ni heure boobu gënul ci moom.
Allahu akbar.
Rawxaan ak jinne duñu benn.
Laa ilaaha illallah.
Man damay wax ak yow ci xam-xam. Bi ma ko andi woon man laa wax, man sama xam-xamu bopp li ma wax man la engagé. Barke yonenti Yàlla Muhammad, ku ko tuusloo ma ne la heure bii du ma ne ko doo tuus.
Allahu akbar.
Man déggu man day ci xam-xam. Loolu la suñ borom dogal. Ndax bari na ñoo nga xam ne bu ñu jaaxlee dañuy may ceddoowu di ma laaj. Waaye damay xam bàyyi ci.
Dëgg la.
Waaye nag kenn mënumaa jënd ku dul muuduloo. Suñu borom dogal na ne du ma ànd ak yow. Ku dul muuduloo du ma la ñaanal. Xaalis jënduma dara jënduma. Man Alxuraan defal na ma sutura. Soo nga xam ne daa iman lay doon bu ànd ak li Yàlla dogal ma doon taalibeb Serigne Touba. Ngor du ma may ñu may gis faneen ci muudu.
Mais si monsieur la heure bi ñu sifflé combat bi, heure boobu tamit looñ ci mën a jàngat?
Heure bi baax na.
Heure bi baax na.
Heure bi baax na. Grand combat bu njëkk a tuus. Spécial. Sëriñ da nga war di topp. C'est très important.
Grand combat bu njëkk a tuus nga ne spécial.
Soo déggee man la maay làmb, loolu la suñu borom dogal. Man lu ma la wax ci làmb dara du ko soppi bu ànd ak li Yàlla dogal.
Dina nekk roi des arènes.
Boobu yàgg na wax ya bari rek. Billaahi wallaahi tallaahi bi ma leen di wax.
Non, yàgg na def preuve ci làmb.
Bi ma leen wax ne roi des arènes day dugg Kajoor ba tey bi ngi fi dara du ko dindi.
Iba Mar la woon.
Iba Mar man leen day daan du toog plateau. Ñu ni kii fu mu dëkk. Ma ne leen buñ bëree ba pare dee bari ñu rus. Waaye la ma am na.
Am na, mais sëñ Sylla, Modou Lo si tëdd naa la ci dugal, mais balaa boobu gis naa nga andi sa garab yi nga xamante ni yow yaa ko liggéey sa loxol bopp, mu nekk ay garab yoo xamante ni c'est des bio naturel te ay arbre la. Lu muy faj bu njëkk bi?
Garab bii moom ñépp xàmmee na ko. Ndox bu tàng digg kaasu ndox nga seral ko ba mu sedd. Kartan. Bu fekkente ni sa kartan dafa woyof, wala da ngay gaaw a yegg, wala sa awra day nooy, moom ngay jël. Da koy faj directement. Bii moom pour kartan kese la. Pour puissance. Ak ñàkk a mën a gaaw a am doom. Sa mandiwu walax njaan yi bu fekkee dañoo woyof, loolu lay faj. Bii nag bu fekkee awra bi dafa nooy di dellu, heure boo xëyee muy gën di dellu, moom nga koy frotté. Bii moo doon frotté bi. Bii moo doon ndoxum siti. Ndoxum siti bu góor dafa am, bu jigéen dafa am, kurabët dafa am. Moom lay faj. Bii pour hémorroïde la. Hémorroïde bi bu fekkente ni day génn, da nga koy boole ak meew di ko naan, boole ko ak ndox bu tàng. Bu fekkente ni day génn ci picc bi, da ngay jël ci garab gi. Nga laal ci, laal ko ci karité, diw ko ci suuf. Da koy lakk. Mooy hémorroïde. Ballonnement lay faj ak kura bët ak biir buy jooy. Ndax biir buy jooy mooy hémorroïde. Voilà.
Mais si monsieur la ma dugal la ci wërsëg, ki bëgg xaalis, bëgg alal, digg naa lii tamit jagle nga ci am ba tey jii ñu bëree bëree bëri jàpp nañ ne bu ñu umoo, bu ñu jëlee sa garab rek, Yàlla mën na leen tijji.
Alaaji dégg suñ borom dogal na ni wërsëg ak ay këyit ak noob ak fay coow ak gàllaaj goo nga xamante ni buur du la jiital. Suñ borom defal na ma ci sutura. Maa ngi ci am ay nday ay ndam. Ak ñi bëgg permis bitim réew, suñ borom dogal ni jafe-jafe yooyu dañ koy am.
Wax lu jafe nag, permis.
Waaw, xam nga nag dégg man billaahi wa rabbul kaabati damay rusa toog naan mën naa nangam te mënu ma ko. Lii ma la wax ni lu ci nekk dama ci am résultat. Man dama sant Yàlla. Bi ma sante Yàlla mooy jàng naa xam-xam. Xam ko. Suñ borom manal na ma seet goo nga xam ne lu ma ci wax nit suñ borom du ko dindi.
Bu dee ci wàllu wërsëg, suñ borom jox na ma ay aajo yoo nga xam ne lu ci nekk lii ma lim nii dama koy tënk. Yii ma la limal, lu ci nekk rek ak domaine am, maîtriser nañ ko ba teg ko. Sant nañ ci Yàlla.
Naa dugal tey ci cangatu këyit, papier, wax nga ko sànq, permis. Mais si misi la ñaanal nit ki mu tukki ak ñaanal nit ki mu am vie, mu am ay këyit ñibbisi, ban moo gën a yomb?
Alaaji dégg, lépp mi ngi delluwaat ci seet. Parce que biddiwu nit ki day yéeg, day wàcc, day lëndëm, day fulu. Mais su fekkee mënoo seet, mënoo koo xam. Dégg nañ jàngi seet.
La ilaha illallah.
Dañoo war a jàng seet, xam diggante nit ki, digganteem ak suñ borom Yàlla directement. Connexion boobu fay nekk, nit ki daf ko war a xam. Mooy da ngay jàng ilmu nujum. Da nga war a mokkal ilmu nujum. Xam nga lan mooy ilmu nujum? Mooy xam-xamu biddiw. Xam mu salla su kurwa, mu salla su wilaaya, mu salla su xamas, mu salla su kurwa. Da nga ko war a mokkal, da nga ko war a maîtriser. Man xam nga su may ci xam-xam may am aal yi may gis ak yi may dégg daf may yëngal.
Ilaha illallah.
Alal nit ki boo koy lekk, war ngaa xool sa diggante ak sa borom, ndax li nga koy wax lu leer la wala lu mën a nekk la.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Jël alal nit ki wëlbatiku nag di ko laajaat ay sarax ci ay kàcc, nañu ko bàyyi. Ndax yooyu doxul. Nit ki mënoo koo ñaanal gën ko yàkkamti soxlaam. Yo bare gi xew ci ñaan, nañ ko bàyyi.
Wax nga dëgg.
Sëñ bi fatu na ñaata bëkk néeg fi ne, yooyu nañ ci def attention.
Faj feebar, bu ma nee feebar, liggéey wala kortu wala lu bon lu ñu def ci doomu aadama bi.
Uslub bi lépp mi ngi commencé ci ilmu nujum laa lay tàbbal si. Boo seetalee nit ki, da ngay tracé, xam aaya bi mu dal. Nga jawal ca jox ko mu sangu. Bu dee rab, bu dee jinne, bu dee saytaane, bu dee rawxaan. Maa ngi insisté nag ci rawxaan. Ginnaaw bu Yàlla ak yonent bi, dundug doomu aadama su baaxee rawxaan la, su yàqoo rawxaan la. Ñii di naan sama loxo lu ci dugg yàqu, ñii da naan damaa umu, ñii naan mënumaa am jëkkër, ñii naan damaa taxawaay taxawaay bu yàgg. Mbaa yënga ne am na ñoo nga xam ne bis bi njëkk a tukki sax seen rawxaan da cay def gaaf.
Yow lay wax ni voyage yi.
Yonent Yàlla Muhammad, ba ci këyit yi ngay déposé, nit koo mën di gis dafa am bisam, dafa am heure am, dafa am couleur am. Xam ko nag a yombul.
Lu jafe la te am na loo xamante ni sëriñ bi ko xam rek moo la ci mën a dimbali. Mais sëñ bi, Sénégal lay ñu ngi lay naw ci di la tàgg, di la bàkk ci nopp nag. Yàlla am na lu mu la ci may, boole góor ak jigéen ñu bëggante.
Ba tey mi ngi dellu ci wàllu seet. Boo seetee peese ñaari nit ñi nga bëgg ñu noob, nga xool la ñuy jàpp. Soo ca delloo rek, boo noobee suñu borom nangu. Ndax xaatim boo man di gis dafa am bis bu mu duggee, am bis bu mu dul duggee. Am kasra ñu nëbb ko teg ci. Da nga koy maîtriser nag. Nan dem jàngi xam-xam. Xam-xam du yomb ilaa yow mi diini. Buñ ko yombalee dañuy nax suñ bopp.
Sëñ Massila Diop, Modou Lo ndax deful erreur dugg gim dugg ci Siteu? Parce que dama dégg ñu ne Siteu bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo gën a naqaree jàpp ci gàllaaj. Yéen ndax mën ngeen a jàpp Siteu?
Non, Modou nag moom maa ngi koy nuyu au passage, déggante nañ bërki démb lu xaw a yàgg. Combat bi bala ma cee mën a décortiquer dara, damay bàyyi ba mu officialisé. Ndax gisaguma ci dara. Lu ma gisagul dara duma ci mën a wax. Ndax nag dama doonul sëriñub taf yëngal. Ndax ginnaaw ba xam nga démb dama gën a xam ni man suñu borom jox na ma cër. Entraîneur u Balla Gaye bi nekk Paris bi ko doon entraîné INSEPS.
Moussa Fall.
Xamuma ko. Dafa yéeg jàkkaarloo ak man. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñëw dékk ma ñaari loxoom ni ma daa bëgg ma ñaanal ko moom ci wàllu boppam. Mu ne ma maay entraîneur u Balla Gaye bi ko doon entraîné INSEPS. Mu ne ma tous les jours dama lay suivre, yow rek laay bàyyi xel. Affaire bi da def ma nag équation lool. Ma ne kon sëriñ si wax ci internet yi, lu ñuy wax war nañ koo xool. Ndeysaan mu dékk loxo yi ma ñaanal ko, mu yëkkati ay xéwal jox ma. Travers à Improd. Kon tey ma wax la ni la. Waaw, tey nag ma wax la benn affaire. Képp ku génn ci internet wala nga làqu ci internet di wax loo nga xamante ni lu ñaaw la, war nga ko xoolaat bu baax a baax a baax, ndax diggante bi doomu aadama yi dund ak bu muy faatu, yenn yi def ko fi lu ñaaw la, wala di ko fi wax lu ñaaw la. Soo gisee nag làmb, man ma koy xaw di ko invité, làmb bariwul ngor.
Dëgg la.
Nay day war.
Làmb bariwul ngor. Làmb bariwul jikko bu baax. Ndax da ngay ñëw làmb dégg di dégg loo wët a dégg ci ay gone ñuy te làmb ku ci nekk am na foofar, ku ci nekk am na koo bëgg. Sport la Sénégal, buñ gañee ku gañee mel na ni sa morom moo gañe. Beneen bi ci topp.
Te ñooy mayante xaalis sax.
Félicitation Balla Gaye 2. Waxan naa leen ko.
Le lion de Guédiawaye.
Le lion de Guédiawaye. Décourage Amdy Moustapha Tine. Maa ngi ñaan nag ñu woyofal li ñu def ci yaram bi, mu delluwaat ci ay yitteem. Sama mbokki sëriñ si nga xam ne doonoon ci ñaan, bu ñu jotee sama vidéo nañu ko dimbali, ndax moo àdduna nag moo demee noonu. Làmbu da ngay làmbu tey, suba doo daj. Tapha kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw, kenn mësu koo dégg mu offensé doomu aadama. Kon kuy ànd ak moom war ngaa koppi ci moom. Gis nga dañ koo daan mu saafonte ak kii dem te xam nga waaw, macha Allah daal, di wax sant nañ Yàlla, julli ci yonent bi, di wax ni kontaan nañ daal.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waa di wax ni àdduna amul solo. Sant nañ Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm suñ ñaari waajur, di wax ni àdduna du kër.
Dëgg la.
Lépp lu fi nit di wax wala lépp lu fi nit di def ci alalu nit ki, na nga sóoraale ni nit ku ci nekk am nga rendez-vous sa diggante ak sa borom, te bu la suñ borom woo du rate. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Massila Diop, le marabout de Modou la ñu dalaloon tey ngir leeral lenn ca la xewoon ca combat Balla Gaye ak Tapha Tine. Gis ngeen nam ko waxee ca ndënd ma, wax na ca perkaal ba, wax na ca suuf sa, wax na ca géew ba, wax na ba ci dugg si bi nga xam ne Tapha Tine dugg si na ko, bokk na ci li yàq lambi Tapha Tine. Ak ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di ko jot. Yéen ñi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.